Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek journaliste bi di Babacar Touré nag. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy nattangoy keewlu, moom nag dinañu ko auditionné rek niki suba ci àllarba ji, yema ko 26 ci weeru avril, foofu ca Division des investigations criminelles bu dikk. Maanaam daal ci ab plainte bi nga xamante ne nag commissaire Frédéric Nappel bindoon nag ko rek jëmale ko, ba tax nag kii di Babacar Touré rek daal di postuler rek ci ab page Facebook am. Lam daal di xam ne rek moo di ne ginnaaw bi ñu ko annoncé ne dinañ ko convoqué rek ni ki suba nag, ci la war a dem wuyu ju ci plainte boo xamante ne nag kii di faux commissaire noonu la ko jàppee, di Nappel Frédéric moo ko daal di xamle. Ci mbirum convocation boobu nag la ñuy daal di desal, ndax ki nga xamante nag moom mooy Moustapha Diop, moom tamit rek daañu ko convoqué ni ki alxames bi ñu dënmal bu 12 jotee foofu ca police centrale bu Ndakaar. Mu nekk nag ab annonce boo xamante ne rek def na ko ci ab live. Ñu fàttali leen journaliste Walfadjri bi nag, moom nag ba tey waxul carrément li waral ñu daal di koy convoqué, waaye nag njort na ne ci mbirum kii nga xamante ne nag moom mooy Pape Ndiaye la nekkoon seen naatango doon liggéey foofu ca diwaan bu Walfadjri. Ki nga xamante ne nag moom mooy Seydi Gassama nag, jamono ji nag mer ba futt la def rek jëmale ko ci nguuru Macky Sall. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di état boo xamante ne démocratie amu fa, manifestation dañ ko daal di interdit, lépp loo xamante ne rek àq la ak yelleef doomu aadama rek, boo ko defee daal mel ni kuy dem safara. Ci mbir mu nu mel nag, ki nga xamante nag moom mooy Seydi Gassama nag ma ngay naqarlu bu baax jamono ji yooyu lee mbir, waaye nag la mu daal di xamlewaat rek moo dina violation yi nga xamante ne nag ñu ngi koy jëlee di ko teg ci ndoddu askan di leen jaay doole chaque jour. Waaye nekk na mbir moo xamante ne nag mbir mu metti la, ba tax nag mu yëkkati rek ay kàddoom daal di bind post la ci page Facebook. Moom nag la mu daal di xam ne rek mu ngay artu bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy Nations Unies, ñu indi ci moomu lee mbir ay saafara. Ki xam ne mbir mu nu mel nag di Seydi Gassama. Du ñàkk dinañ ñëwaat ci yeneen i jotaay xibaar ngir indi leen yee lenn li yees ci boobule information. Ñu ngeen di jaajëfal bu baax ci ànd bu ak safo bi ngeen safoo seen site internet bii di Àdduna Buzz TV.